Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la benn ndonga di waxtaan ci jaar-jaaru daara. Man nag maa la nekkoon ci benn daara, benn village, di wax tey ci jaar-jaaru daara. Maa la dugg daara 2013, ay mois décembre noonu ba 2020. Waaw, ba ma doon dugg daara nag, lu ma dugal daara, dama doon taxawaalu di def na ko su dul noonu. Après sama yaay xëy dugal ma daara. Léegi bis ma njëkk a dem daara, bisoo mu toog di jàng, di jàng ba ma dugg di jàng ba 6 heures ba 21 heures, ma wàcc tëdd, sama xel nekk ci daw. Léegi ma bëgg a daw, ma ne xaaral, yàgguma fi te foofu soo demee kenn du la wóolu. Après mu tëdd toog fa ay 2 mois, 4 mois yooyu noonu, benn booy ne booy fii dafa metti, kay ndaw. Ma ne ko waa acca. Léegi ñu toog benn jour, ñu dem bay daw, waaw, surveillance bi gis ñu, ñu delluwaat. Léegi nag boy boobu daw, ñu jàpp ko, mu daw ma woon boy boobu, ñu jéngu ko. Bu ñu ko jéngee nag, toog na ay jour.
Jéng mooy lan?
Jéng mooy nga jël seen, ñu jël seen teg ko sa tànk, karnaare ko, loolu mooy jéng. Léegi nag loolu da ngay dem ba sa tànk bi day am problème, doo mën a sukk di añ ay yooyu noonu, su dem toilette dangay sonn.
Sa tànk liñ ciy takk?
Benn chaîne lañ si takk, karnaare ko. Léegi suñ ko karnaaree, mun nga faa toog ay at wala 2 at te kenn du la bàyyi. Léegi benn jour ma génn utal boy bi si, léegi boy bi dagg si bi. Léegi ba mu ko doon dagg nag.
Kan moo leen wax ni si dafay digg dindi weñ bi?
Non, loolu xamoon naa ko yàgg.
Da ko mës a def?
Man déedéet, xam naa ne loolu la koy dagg. Léegi nag boy bi jël si bi daw, man moom ñu ànd, man ma daw, après bay génn foofu.
Si bi fan ngeen ko jëlee? Côté boobu dafa am menuisier wala?
Léegi côté boobu quincaillerie la amoon, ma jënd si bi.
Da nga ko dem jëndi?
Voilà.
Fan ngeen jëlee xaalis?
Xaalis boobu, ah, fàtte naa fa laa ko jëlee de, na boobu bisoo jënd naa si moom après.
Si bi ñaata ngeen ko jëndee ci xaalis?
Si bi ay 900 000 francs noonu rek. Après boy bi ne boy bi daw, ma moom ñu ànd, may dem bay génn croisement. Après benn grand jàpp ma, sama mag jàpp ma, indiwaat ma si daara ji. Après ma commencé di jàng normal.
Bi nga rëccee moment boobu, est-ce que def na la li ñu defoon booy bi wala?
Waaw, bisoo defoon na, waaye yàggul. Yàggul.
Ñaata jour?
Ay semaine noonu rek. Après semaine kii ba mu fi duggee yàggul, na nga ko bàyyi.
Léegi yow loolu du la ko buñ la jàppee woon, jàppoon nañ booy bi wala?
Déedéet, boy boobu noonu Waaw, dafa jël sama xaalis dem yoonam.
Booy bi dafa rëcc.
Léegi nag ñu jàpp ma, yóbbu ma si daara ji.
Sa xaalis boobu fan nga ko jëlee?
Xaalis boobu sama yaay moom seetu woon jox ma xaalis.
Yow la ko jox?
Te foofu su la joxee xaalis, danga kaa war a jox surveillance bi. Léegi ba ma ko joxee nag, man dama kaa jël denc ko sama poos, surveillance bi gisu ko.
Léegi kooku moom ba mu demee de, indiwaat nañ ko wala dafa dem gisu kenn gisatu ko?
Kooku ba mu demee indiwaat nañ ko.
Indiwaat nañ ko.
Indiwaat nañ ko.
Mais bu ñu ko indiwaatee, lan lañ ko def wala def ñu ko dara?
Ba nga ko indiwaatee, ah, def nañ te ñu ko daal si giri bi. Am lu yàgg, sëñ bi bàyyi ko, mu commencé bàyyi daw. Fan yee passé nag, moom doon na ma posé daw. Waaye man daw ma. Dee boobu maa daw, moom dawul. Man ma daw ñëw. Après toog fi 3 jours xaw ma 4 jours. Après suñu sëriñ ñëw jël si ma, yóbbuwaat ma. Ma toogee foofu noonu, toog fa nag bañ ay mois tabaski noonu, ñu may ñu feet, ma dem suñu kër.
Waaye yéen, lan moo tax ngeen di bëgg daw? Lan ngeen di dund ci daara bi ba tax ngeen di bëgg di daw?
Daara bi dafa metti, te foofu noonu da ngay nekkee seen kër, doo ko nekkee si daara ji. Foofu di nga toog dimanche dimanche ba dimanche noonu sangu, te lekk bi du neex tamit, day metti.
Lan ngeen di lekk foofu chaque jour?
Foofu noonu mburu faga lañuy lekk ak dute.
Lan ngeen di ndékkee?
Mburu faga ak dute.
Lan ngeen di añee?
Foofu noonu dañuy añee ceebu jën, moo ëpp nag.
Ceebu jën.
Waaw.
Chaque jour, semaine bi yëpp ceebu jën.
Semaine bi daal lu ñu togg ceebu jën mooy ëpp.
Mais tey jii nii yow boo demoon ba màgg am doom, ndax sa doom di nga ko yóbbu daara?
Ah, maa ngi xool rek na daara moom am na leneen lu fa xew na suñ daara bi ñu nekkoon, lu nekk lam fa doon def, nekk si kaw di woo ay xale jigéen te sëñ bi du si yëg dara.
Ah, kon seen daara bi dafa am góor ak jigéen ñi dañ leen boole ci daara bi.
Waaw.
Léegi man la laa bëggoon xam, daara la wala internat la?
Ah, daara la, internat la tamit, na dañ doon génn.
Chaque jour da ngeen di génn.
Waaw.
Waaye comme li nga wax sànq, góor ak jigéen lañu boole ci daara bi.
Waaw, góor yi dañoo séparé wu, góor yi dañoo nekkee nii, jigéen nekkee nii, waaye ñun lu ñu bëgg a def si jigéen ñi ni ko def.
Mais la laa bëgg xam foofu, ndax daara yi benn la, ndax daara bi nga nekk ak jigéen yi ak daara bi nga njëkkoon nekk, bu ñuy jàppaate ñaar yëpp benn la?
Déedéet, dañ benn na boobu génnoon naa fa.
Ah.
Moom boobu sama papa moo fa génnee woon.
Ban nga njëkkoon nekk?
Boobu bu ma nekkoon Tuubaa la woon nag.
Ah, bi nga njëkkoon nekk boobu la lay jàpp.
Waaw.
Chaîne sa tànk.
Waaw, après ñu jéem a daw yooyu noonu.
Ah, léegi deuxième bi nga nekk boobu.
Deuxième bi ma nekkoon.
boobu moo am ay jigéen.
Waaw, boobu moo am ay jigéen. Te foofu sax mag yi gars yi dañu doon jàpp xale yu ndaw yi, góor yi, comme mandeeru góor jigéen rek. Te daara boobu am na fa.
Ah bon? Comme ñan?
Mag yi daal ay ña ay kay ñu am 17 ans jàpp xale ndaw yi ñu am ay 12 ans, 10 ans yooyu noonu.
Ay jigéen.
Te sëriñ bi du si yëg dara.
Ay góor rek.
Ay góor ak ay jigéen.
Déedéet, góor ak góor.
Ah bon?
Waaw.
Mais yow tey jii nii ñooñu, yow looy digal ñooñu ñu fa nekk?
Ñooñu, ah, ñooñu daal ñoo fa rek di fa nekk. Sëñ bi loolu tere na ko. Jàppoon nañ si nag ay quelques boy yu bari, enquête leen, waaw, jàpp leen, dóor leen.
Mais foofu jàng bi baax na wala? Jaar na yoon?
Jàng moom Normal na, normal na. Yeneen daara yi seen jàng dafa gaaw. Na man toog naa fa 5 ans, wàccee laa def.
Daara ba def nga fa 5 at.
Mun naa la wax sa 6 ans la wala 7 ans na dama fa dem génnaat, samay dugg école demaat.
Yow sa papa nan nga ko daan déggee? Dafa daam ñëw ci daara bi wala dafa daam woote?
Papa dafa doon woote.
Léegi.
Léegi yow seen daara bi, yan dund bu metti nga fa dund?
Ah, mun naa la wax dina mel nag ñun suñu dem toilette dañuy tàggoo tamit, amu woon génn bëri amu woon, ñuy tëj tamit. Suñu lekk yi yu ñuy indil dañu koy prinçay, dañu koy wax sax na duñ ko lekk, te ku wax da lay dóor tamit. May set moom am na fa na ay set karo yooyu noonu am na fa moom, set na.
Ah, daara bi set na. Waaye daara bi lan ngeen di fay ci par mois?
Ndax am na Yalwaan wala amul yalwaan?
Ah, dinañ fay xaalis. Non, amul yalwaan.
Amul yalwaan.
Ah, dinañ fay xaalis.
Ñaata ngeen di fay?
Loolu moom comprendre ma ko.
Li ngeen di fay par mois?
Loolu moom comprendre ma ko.
Léegi yow sànq ci ay wax da nga ne sa yaay daf lay yónnee xaalis. Léegi xaalis boobu lan nga koy def ci daara bi?
Xaalis boobu naa si jënd ay lekk, ay couscous, ay mbiskit, waaw, ravitaillement yu may lekk daara ja rek. Après lu des ma jox ko mburaake bi ñu si jëndal.
Mais daara bi si biir daa am ñuy jaayaale en même temps wala?
Non, dangay génn si mbedd bi jënd.
Ah, dina la bàyyi ngay génn. Boo tàggoowee rek ñu bàyyi la nga génn.
Waaw.
Mais ñam yooyu nit ñi bu ñu ko gisee ba doo dem sa moroom jël ko wala dara?
Non, loolu am na fa de. Waaw, soo tegee sa lekk danga koy jël de. Amul sa sant moom.
Mais ba pare saa doo am problème ngay xeex ak nit wala ngay jot ak nit affaire yooyu?
Waaw, dangay xeex Waaye soo xeexee da lay dóor, waaye dangay jéem a dugg moom fenn xeex.
Après nga génnaat.
Waaw.
Mais noo leen dundee alxuraan bi nag ba mokk na rek?
Alxuraan ah, am na ñu mokkal, am na ñu mokkalul.
Mais am na ñoo xamante ne jëleewuñ fa dara wala?
Am na ñu fa jëlee dara kay.
Mais seen jàng ba mettiwul?
Ah.
Jàng bi ba mettiwul?
Suñ jàng moom metti na, amuñu temps bu ñuy toog.
Du leen may temps boo xam te ne moom ngeen di reposer wala dara?
Dañuy 9 heures ñuy dugg, wàcc 2 heures, déglu tajwid ba 3 heures 45, ñu dugg, wàcc 18 heures 45.
Mais foofu koor gi Mais foofu koor gi noonu doon dundee?
Dama jum sax, 39. Koor gi moom, ndax mën naa la wax dafa metti, ndax koor gi 22 heures lañ doon wàcc.
Ñëpp a doon woor ci daara ji?
De boy ndaw yi moom duñu woor.
Ban âge?
Ay boy 9 ans, 7 ans, genre yooyu duñu woor.
Mais ba seen ndogu baax na?
Non, liñ doon ndékkee rek lañuy ndogu, xanaa ñu indil ay bagage nga mën a ndogu noonu.
Mais di ngeen xëdd?
Xëdd waaw, di ngeen xëdd prinsaay fonde, prinsaay couscous, yooyu noonu, genre yooyu noonu rek.
Mais yenn jour ngeen daan wàccee kaamil?
Wàcce kaamil comme naka, comme jàngal kenn kaamil?
Comme tey, comme seen ustaas jàpp bis wala mu ne vendredi.
Kenn day tari kaamil.
Waaw.
Waaw, dimanche na ñu fa tari kaamil moom bëri nañ. Dimanche ñu tari kaamil.
Léegi yéen daara bi, chaque jour ban heure ngeen di yeewu?
Ñun 4 heures du matin nañ yeewu, wàcc 7 heures, ndékki, dugg 9 heures 45.
Dugg 9h45.
Waaw.
Mais yéen ñëpp daam nañ leen bàyyi ngeen di sangu wala seen ngeen di changer yére wala
Sangu moom dimanche ba dimanche sax amuñu sentiment.
Changer yére tamit dimanche ba dimanche?
Waaw.
Mais daam nañ leen bàyyi ngeen dem toilette boo leen soxlawee dem toilette wala dara?
Waaw, loolu moom danañu ko bàyyi.
Mais du leen ko tere?
Soo leen yeewoo 4 heures du matin, lan ngeen di def?
Dañuy jàng, tari, wàcc 7 heures.
Après?
Te heure boobu moom dina am quelque boy yu dugg sangu, booy mag yi.
7 heures.
Waaw. Te daara ji ndoxu pompe la am, du manqué ndox. Léegi waa 7 heures ñu ndékki, dugg 9 heures.
Ngeen dugg 9 heures.
Waaw.
Boo leen sangoo ba pare?
Mais foofu
De ne ko ñëppay sangu de.
Ah.
Na bari neen, bari neen.
Léegi après boo leen ndékkee?
Buñ ndekkee, dugg jàng ba 2 heures.
Ba 2 heures.
Añ, déglu tajwid, 3 heures 45 dugg.
Mais foofu dina am jour yoo xamante ne da leen di may ngeen repos wala?
Jour waaw, samedi dimanche bi, waaye samedi dimanche bi tamit naka la rek, noonu la rek, ndax fu ñuy gaar ñu may dara.
Mais dinañ leen bàyyi ngeen nelaw nelaw bu doy?
Waaw, dinañ nelaw, waaw, dinañ nelaw rek, waaye na heure boobu noonu sëñ bi bëggul nelaw yu bari.
Mais da leen di yee chaque waxtu daal ngeen jug julli?
Dañuy julli.
Ku leen daan jiite, sëñ bi wala?
Waaw, sëñ bi moo leen jiite.
Foofu am na télé?
Non, télé bi déedéet.
Doo leen seetaan télé. Yow wàcc nga alxuraan?
Man waaw.
Ah, wàcc nga.
Mais tey jii nii ban saar nga ñu mën tari?
Tey bi moom mën naa leen tari saar boo leen bëgg.
Waaw, tànnal benn rek.
Benn ñaan rek, comme ça ñu jeexal émission bi. Daanaka lu ñu waxtaan bare na. Nga wax ñu loo xamante ne ci la ñuy tàggoo émission bi.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi yawmal qiyamati innaka antal wahhab. Sadaqallahu azim.
Amiin, amiin. Jërëjëf ndongo bi.